Combat bi la ñuy jël. Non, non, tuus la ñuy jël. Da ngay jël tuus. Signalé. Comme ni kii di def. Maanaam bu jëlee tuus ba mu yàgg. Bu dee combat bi rek, nga jël tuus bi daal di jël. Maanaam da ngay
Allez.
Doomu Fass.
Ko tey doomu Moustapha Gueye. Xale bi tey jii ko gëm, waaye combat ba dal na ci diggante Fils de Tigre ak Boy Ka. Fils de Tigre moo woon ginnaaw, te Boy Ka moo jële ko xeex. Fils de Boy Ka moo jàkkaarloo ci
Commencé naa ñëw ko. Waaye Boy Ka
Sifflé na ci diggante Fils de Tigre ak Boy Ka. Doon leewaatoo. Fils de Tigre cokkaas na. Premier combat, première défaite.
Nañ caa jàpp te buñ ca jàppee, ah, arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na, ñoom ñaar ñu ngi leewtoo.
Fils de Tigre.
Ñoom ñaar ñëpp seen tànku ndeyjoor la ñu teg.
Wallaay dëgg la.
Amateur yaa ngi ni teg.
Den seetaan.
Wallaay, ah, Fils de Tigre dóor na.
Ah, dooraat na ko, dooraat na ko.
Dooraat na ko, jël na ko.
Bañ na.
Oh.
Ma ngay dóor ko.
Na ko, mbot na ko.
Dem nañ ca suuf.
La ilaha illallah. Ay waay boy.
Ña ngay raam.
Waay waay, Fils de Tigre mbaa doo surux.
Ña ngay raam.
Fils de Tigre mbaa doo surux.
Ña ngay raam.
Fils de Tigre mbaa doo. La ilaha illallah.
Boy Ka daan na ko.
La ilaha illallah. Oh, da koo xel.
Boy Ka daan na ko.
La ilaha illallah.
Boy Ka daan na ko.
Song bi. Waaw, sooru. Loolu moo lay wax xale bi fan la jëm. Du woon màggatu junne kon day ñàkk combat bi.
Waaw, dafa bëreewul xel.
La ilaha illallah.
Mais lamb la, day doog a ñëw.
Mais nii la.
Day doog a ñëw.
Sa papa daana wax ni alali fanweeri at du alal.
Waaw.
Xale bi nu mu dikkee ak coow li ko topp.
Waaw.
Lii sax dafa baax ci moom.
Lii baax na.
Ba bu ëllëgee mu mën a dem gën a defarwaat nag.
Waaw, waaw.
Waaw, ndax lii moom la mag ñi naan tojal.
Waaw.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga andi mbooloo mi.
Waaw.
Ba pare am bayre bi, lii bu la dalee da nga ko war a sant Yàlla.
Lamb la.
Ndeysaan, lamb la.
Lamb la.
Da ngay daan tey, bu ëllëgee.
Bu ëllëgee ñu daan la.
Waaw.
Lamb nga dem waaji waat rek.
Rek.
Ñi ngi koy encouragé bu baax.
Wallaay.
Di encouragé Fass gépp, gis nga dañoo xeex.
Waay, dëgg la waay.
Jël na ko. Mais mboot mi dafa teel.
Oh, daf ko téléphoné.
Mboot mi dafa teel.
Oh.
Mboot mi dafa teel.
Waaw, te booy bi da ko sut laf.
Da koo sut laf, waaw.
Loolooy problème bi.
Waaw, waaw.
Kon Père Pala, xam naa ni dañuy ñaanalante rek.
Waaw.
Bàyyi la nga continuer ak Lamine.
Ak Lamine, waaw.
Ak deuxième équipe bi. Waaye di ñaanal suma technicien yi.
Waaw, waaw.
Petit, maa ngi leen di ñaanal.
Yéen moom micro laa leen di wutal yéen seen biir. Daa am combat, ah, daa am combat, naa ba si kanam ma ñëwaat, daa am combat, naa ba si kanam ma ñëwaat.
Dia, na nga def?
Sixième combat. Sixième combat de la soirée. Septième combat, ngeen préparé. Alors, cinquième combat, Malaw Seras ak Siteu bu Ngor. Préparé leen. Ayca Ibrahima. Ayca Kirikou. Zarko mooy tuus. Loolu Zarko mooy tuus. Waa Sëriñ Mbaye, tey Zarko mooy tuus ne. Grand Yoff saa Guédiawaye. Waaw, Zarko.
Waaye
Bàyyi la entraîneur.
Borom Sénégal maa la ko wax. Borom Sénégal maa la ko wax. Waaw. Zarko mooy tuus. Ay Zarko. Ok. Borom Sénégal noonu. Zarko le grand champion. Borom Sénégal. Jàpp na ma. Jàpp na ma. Jàpp na ma loolu noonu.
Ndeysaan, Malaw bàyyi na lamb. Malaw Seras annoncé na bàyyi na lamb, un grand champion. Un grand champion se retire aujourd'hui, le dimanche 22 juin 2025. Ndeysaan, Baye Ndiaye ñëw na di wax ak moom. Siteu bu Ngor di wax ak moom. Oh, devant Sitor. Devant Sitor, Malaw Seras a raccroché son ngemb. Devant Sitor, Malaw Seras a raccroché son ngemb, ndeysaan. Ndeysaan, Malaw Seras, un grand champion. Malaw Seras. Malaw, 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 félicitations. Un grand champion. Ndeysaan. Mon frère Malaw, kaay wax Malaw lan la? Malaw le guerrier. Malaw le guerrier lan la? Malaw le guerrier lan la?
Dama gaañu gaañu metti.
Waaw.
Combat bi des vendredi.
Waaw.
Barke Amadou Khadim. Ma jël piqûre yoo xam ne waru ma ko jël sax.
Dëgg la.
Pour ngir bëgg a bëre pour sa bis bi. Man tey laa doon bàyyi.
Billahi wallahi, su ma ko daanoon sax damay bàyyi. Ma suul sama ndey sama baay. Su ma ko daanoon sax dama koy bàyyi. Billahi wallahi wa taala. Blessure laa indaale, bëre ko, jeex na, garaawul. Yàlla ko victoire bi jóg.
Mais lamb ji ni mu jeexee dafa wala neexul ni mu jeexee?
Neexu moom, ndax xam naa ne mënuma tiré sama bopp, sama ndig gaañ ñëw, ma nga naa arrière deux bi suma jox victoire bi, garaawul.
Mais Malaw dana am cër ci lamb Malaw te tey ni mu bëri da ngaa bett ñu bëri bëri Malaw.
Billahi wallahi wa taala. Mënu ma daan waroon mënu am. Wóor na Amadou problème bi war na sëriñ.
Ah, gars yi koy tàcc.
Ay, garaawul. Xam nga lépp, billahi wallahi, waaw.
Malaw.
Yàlla baax na. Sëñ Fallou. Billahi ndig la am. Damaa jéngu rek bëre. Garaawul, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Oh, sama champion bi. Malaw, un grand guerrier, tey se retire dans l'arène. 22 juin 2025. Tey Malaw nar a bàyyi lamb.
Non, bàyyiwul de, bàyyiwul de. Yow moomoo sa bopp. Kii bàyyiwul lamb, Iba Kane. Malaw Seras bàyyiwul lamb. Moom dafa am ay nit. Moom moomul boppam.
Moomul boppam.
Xam nga ñun lamb, ñun écurie Fallaye. Ñun dañu am suñu yi. Tey nag je vais dire, faire un cri de cœur. Malaw Seras a fait beaucoup de choses pour Pikine. Malaw Seras a fait beaucoup de choses pour écurie Falaye Baldé. Amul ñu droit.
Babacar.
Kii bu ñu separé, man jàmbaar laa ko, man ay mbapat kenn daa ma toogal siège. Bu ma toogal siège di jënd ma leen. Écurie Falaye buy mu ne, billahi wallahi wa taala, lépp lu bokk écurie Falaye banaa ko bis ni tey. Lu ba mu des Babacar Baldé mi. Billahi wallahi wa taala. Waaw, ñooñu dañuy ay góor. Man war naa bëri, kenn du ma toogal siège, man kese si biir géew. Waaw, mais mënuñu man fukki dërëm. Man ñaanu waajur la am. Man sama yaay ñaanal na ma, sama baay ñaanal na ma. Bu yaakaar si man torox la ñu ne yaay torox. Man amul lu xarit.
Lamb ak looloo ànd. Un grand champion. Un grand champion.
Waaye nag wane na jàmbaar, wane na jom ak fulla ak fayda. Wanewul ñàkk jom.
Na nga waajalee woon tey Malaw?
Iba.
Waaw.
Combat bi, Malaw Seras dafa ñëwoon si làmb. Toog 5 ans bëriwul. Waa làmb xam ko. Mu bëre feeg Sentel, bëre feeg Modja, bëre feeg l'an 2000, bëre feeg Super Étoile. Defar si ñoom, defar si Ama Baldé. Mu génn si biir tuuram. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Defar ñu si ñun ñii nekk suñu ay morom, ñu bokk làmb di ko ànd. Mu bàyyi léppam di sonn si ñun. Képp ku génn écurie Fallaye, Malaw jàppale na la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Mais Malaw mënul bàyyi làmb, ndax bi fi jugee keroog si Ndandi Fall, supporter am ñoo ñëw seere loxoom na ko: "Malaw, kontaan nañ si yow. Téere bi moo la daan ak nattu Yàlla, defar waatal nga ñëw." Aziz bàyyi na ko, du ma la bàyyi, jox ko avance booy si na bu Ngor. Malaw ñëpp a seetaan, man mii sax dama dem ba bàyyi woon naa bëre, ànd ak moom entraînement moo tax ma nekkaat fi nii. Tout pare ñu koy xaru di liggéey avant koor gi ba léegi ñuy xaru.
Jël naa ci diine fële.
Ah, di entraîné ba bés bi ñëw tey, ñu ñëw fii, malentendu am. Sama xol fees na.
Malentendu bi lan la?
Malaw kenn toogalu ko sées.
Loolu mooy malentendu bi.
Malentendu.
Écurie Falaye Baldé, coach bi ñëwul toogal ko.
Dafa ñëw ba fii. Ñu ne ko ñëwal, mu jël décision ne moom du toog, parce que xëy na am na ay manquement yu am ci diggante bi. Ndax Malaw Malika la féetee léegi. Ak benn baraak fa la dëkkee. Fa la njabootam nekk. Xam nga li ma la. Te Malaw mag la.
Mag la.
Babacar Balde moo doon déplacé taal ay sëram di ñëw ba foofu di def entraînement ak ñun. Di contact ak ñun. Ak yeneen booy yi nga xam ne ñu ngi si salle bi. Da nga xam ne Malaw am nañu yéeg ak moom. Ñooñu doon fekk si diinu Malika yi di bëre. Gembali bu mu laal suuf. Xam nga li ma la wax. Kon bu ñëwee ba fii, moom mu ñëw. Xam nga li ma la wax, bi mu ñëwee toog, ñu ne ko: "Ah, dama toogal ñu sées." Mu ne du ma toog sées. Mais Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Kon ne làmb, ñu xam ne ñun dañoo bokk si làmb, ñun dañoo bokk si làmb. Ñu ngi woo waa làmb yëpp di leen wax ñu waxtaan ak Malaw Seras.
Ñu am cër ci làmb.
Dafa am cër ci làmb. Waaw, wane na entraînement na li lépp lu war si làmb def na ko.
Def na ko.
Mais en cri de cœur, cri de cœur, cri de cœur. Athlètes yi, gars yi nañ leen di jàppale, nañ bàyyi yenn yi. Ay mer, ay affaire sport, ay affaire u mer. Sport du affaire u mer. Cri de cœur, entraîneur écurie Fallaye toogalul ba Malaw Seras. Cri de cœur. Merci beaucoup.
Alaaji Mbay.
Maaleykum salaam.
Alaaji Mbay, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Tey am nga lu la naqari de.
Waaw, non, mais sport la.
Waaw.
Sport la, maalaw ku ne xam ne li mu def ci làmb. Waaw, bu demee ba bëre bëre bu demee nii. Waaw, dañ koy sante Yàlla rek.
Dëgg la.
Dañ koy sante Yàlla, xam ne sport moom. Waaw, moo mel noonu quoi.
Moo mel noonu, dëgg la. Mu bëre ba pare taxaw ne day bàyyi làmb, am ñu leen déedéet, nanguwuñu.
Waaw, parce que borom jom la, xamul defet.
Waaw.
Xamul tapale. C'est que làmb dafa naqaree waxee. Mais tey jii bu fekkee 5 jours avant combat, 6 jours am na blessure, comprendre nga, ñun ñu nekk moom xam nañ ko. Mais kenn poussé wu ko sax pour mu yàq làmb ji. Parce que xam nañ ni làmb ji boo jëlee benn âge bi, ay promoteur di jël risque di la tëgg. Seen bis yow waroo ko déstabiliser. Comprendre nga? Waaw, moo tax mu boole li ko neex ak li ko naqaree ak ngoram. Ñëw bëre si remplir contrat am. Heureusement ba kenn daanu ko. Kenn dooru ko mu daanu. Kenn dàq jiwu ko. Yaa ngi dégg? Dafa gaañu. Sentir ni moom waratul daanu yenn daanu yi ci làmb. Mu fexe jox adversaire bi victoire bi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Pour bañ a daanu benn façon daanu bi. Loolu tamit geste la, c'est à saluer quoi. Parce que sportif bu mag yi au niveau yëpp def nañ ko. Waaw, loolu
ñoo ngi ñaxtu tamit ne kenn toogalu ko banc. Écurie Falaye Baldé amul coach bu ko toogal banc.
Waaw, non, écurie Falaye Baldé amul coach bu ko toogal banc, yooyu yëpp lamb man gëwuma ci affaire jàppale.
Waaw.
Lamb sport individuel la. Boo gëmee ni jàppale mooy tax nga daan rek, tapet nga. Lamb sport individuel la, du football, du 11 11, benn benn la. Yaag sa moroomu góor la ñuy boole.
Dëgg la.
Ok, ay kii jàppale ma, kii jàppale ma, yooyu c'est des détails. Man yooyu gëwuma ko ci sport quoi. Man dama gëm ni bu kenn àndul ak man, man su ma demee kenn boole ma ñaari nit, benn nit lañ may booleel. Ok, naa ko gérer quoi. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Léegi mu ne day bàyyi bëre, yow loolu noo ko gisee?
Non, yéen mbër bu tàng mu nekk maalo amul beneen liggéey bu dul bëre. Yaa ngi dégg? Buñ ko joxaatee avance suba suba da koy jël parce que amul, su bëriwul amul lu mu lekk. Comprendre nga? Waaw, bu bàyyee bëre rek day fekk mu jàpp ci leneen. Mais tant que amul ci leneen lu mu jàpp, bëre lay def.
Bëre lay def.
Ok.
Ana mbër bi ñuy recherché partout, Ama Baldé, ñu ne ñu ngi koy recherché, yow mi lan nga fi xam?
Ah, mu ngi ci ay entraînement bi. Mu ngi France nekk ci li mu war a nekk.
Dëgg la.
Waaw, ñu ñaan Yàlla rek, xam nga.
Waaw.
Du recherché du dara. Doomu aadama la, citoyen la boo xamante ni Sénégal la dëkk. Fii la juddoo, fii la yaroo.
Waaw.
Xam nga, yàgg a taxawal dëkkam, yàgg a bañal dëkkam.
Waaw.
Ñu ngi ñaan lépp loo xam ne luñ ko nar a teg la ñu oyofal ko.
Waaw.
Lépp loo xamante ne lu mu nar a tegu ci moom la, nañ ko xoolaat bu baax. Parce que doomu réew te yàgg na defal Sénégal ay affaire yu baax.
Kañ lay ñibbisi?
Non, loolu moo xamaguma ko quoi.
Xam nga ko. Kon reprendre na entraînement yi.
Waaw, mu ngi entraîné Paris, waaw.
Mu ngi entraîné Paris bu baax a baax. Dëgg la. Cheikh.
Waaw, merci, waaw.
Jërëjëf Alaaji Mbay.
Ok, jërëjëf.
Sa retour kañ la?
Waaw, léegi rek.
Bàyyi làmb.
Non, léegi rek. Léegi rek incha Allah.
Léegi rek incha Allah. Merci.
Ndeysaan, Double Moteur, Baba Jaxal. Double Moteur, Baba Jaxal. Ngemb bu ñuul, rangool weex. Double Moteur moo takk bandoo bi ci bopp bi. Alaaji Mbay ak Malaw Seras, ndeysaan. Alaaji Mbay ak Malaw Seras. Ndeysaan, Malaw ngi jégalu. Malaw ngi jégalu, Malaw. Le grand champion Malaw. Le grand champion Malaw ngo.
Mon frère. Ndeysaan.
Yoon rek. Écurie Falaye jiwu ma leen loolu. Man mooy bëre yu may toog sees. Bilaay jiwu ma leen loolu. Bilaay wallaay.
Affaire metti na la quoi.
Man seul, man seul.
Waaw.
Si biir géew ñu bàyyi ma. Garaawul.
Waaw, dëgg la. Youssou ngoog. Youssou ngoog. Niang Ballo Double Moteur. Niang Ballo Double Moteur.
Marabout qui parle.
Mbaalo yaay gaynde. Ñang Mbaalo yaay gaynde, looy wax ak ñun? Ñang Mbaalo ah.
Ci sama ñu bare xamuñu lan moo tax may wax ak ñoom. Sama papa lañ ko tuddee. Démb rek
Yàlla da lay fay sa xol.
Barke alxuraan. Sama papa góor a ñang. May ma May ma.
Ndaw li da koy am.
Sama papa lañ ko tuddee. Góor a ñang bu Cambérène ak Baba Ñang ak El Hadj Amane Ñang ñoo bokk ndey ak baay. Ki ko jur suma frère, ki jur baayam suma doomu bàjjan la. Fils, sa yaay moo tax ngay sonn, xamal fi nga jëm.
Kon da ngaa bëggoon ne ci ku ne waalo waalo.
Te nga wàcce rawaan làmb ji jeexoon na bu yàgg. Maa ngi lay def si ñi la taxawee fii. Yàlla yàlla jàppale la. Kii waalo waalo la. Jërëjëf. Sa gars yi fa la nga ñëw ñu nekk sa yow.
Ñang Baalo, combat bi métti. Loo jooy ci combat bi?
Sa wax la. Ndeysaan. Fay Fay ngi jooy. Nga daan di jooy, Modou Anta, ngay daan di jooy.
Barke Sëriñ Bamba, leneen a ngi ñëw ñax def nga lépp, leneen a ngi ñëw. Leneen mi sa kanam. Barke Alxuraan rek, gis nga li nga def nii, lii du dara, leneen rek sa kanam.
Mais kontaan nga, kontaan nga. Ah Mohamed, Baye Sall, Baye Sall, eh Saliou, eh Saliou, kontaan nga. Eh sama boy, mais sama boy, boy waroo jooy yow, yow jàmbaar nga, jógal. Boy yow koo andi boy daan. Sama boy a ngoog. Mais boy waroo jooy, boy waroo jooy. Ndeysaan, sama boy di jooy. Giro Seras. Mais Giro, jooy fi lan la? Mais Giro, lii lan la, Boy Faye?
Nekkul loolu. Gars yi dañ maanu ci borom xol yi rafet yaa aduna yaa lamb boo dee lamb ji waroo yegg si fii sax, mais gars yi maanu wuñ quoi, bilaay gars yi maanu wuñ, gars yi maanu wuñ.
Boy Faye.
Ñang, tey jël bi nga daan mooy ban jël, Ñang? Lii gëj naa am ci làmb, Boy Bawol moo ko daan daane mbër.
Moo daan kii defagul dara.
Waaw.
Kii, billaay wallaay talaay, defagul dara. Kii defagul dara.
Waaw.
Mbës ñàkk ko. Lasander ñàkk ko. Man ñang maa leen koy fay.
Lan moo tax ngay doxee gëm-gëm boobu? Lan moo tax ngay doxee gëm-gëm boobu?
Après mooy loolu.
Ndeysaan.
Après ni ngeen gisee.
Nan teew koñ ba, waaw. Ndeysaan. Oh, oh. Ci Yàlla.
Sama gars yi, félicitations. Mais Giro, Giro jooy lan la? Lu xew? Giro, lan la? Ah Giro, lu la jooyloo tey ca nga am ndam? Youssou Ndour doomu dangu, Youssou Ndour doomu dangu. Lamine Golo mer na, ndeysaan.
Pare daanu, mais ñoom ñu ngi ñaxtu ne amuñu ku leen toogal fee, te yow yaay coach écurie Falaye Baldé, loolu la nga siy tontu?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu askan wi yëpp. Di leen nuyu, di leen sagal si wàcc waaye lépp loo gis àdduna leer daa am solo. Ñoom ñi nga entraîné si APEX lañ entraîné. Yëguma tinu, waxuñu ma dara. Ma ne garaaw comme si équipe la bokk, maa ma compréhension, ma ñëw. Ma ñëw ba si buntu bi. Ñu joxe seen bracelet ñëpp. Joxuñu ma taxaw, ma leen sama bracelet, ñu naan ma non non, xaaral, c'est-à-dire. Ma ne naa am fulla yoo xam ne su ma ñëw demee du ma toog.
Dëgg la.
Très simple, loolu kese la.
Loolu kese la. Da nga laa gis dañuy da nga jàpp ne yow ñoom boole wuñ la si combat bi.
Merci, noonu la fa demee. Yoon kese foofu teel seen bopp. Yow ba ci biir bëgg la sédd. Ma bàyyi lool. Léegi su ma demee bu ko daanee danaan kooku wut woon dara ba ku préparé combat ba tey bu ñëw ba nga ñëw si suba kaay bu ko daanee moom moo toog ba wut fa dara.
Dëgg la, mais Malo ak li mu defal Falaye Baldé, est-ce que tey warul woon nga ñëw xaru rek ñëw toog jàpp si Yàlla?
Non, damaa ñëw, damaa volonté, déggoo ma, damaa volonté pour ñëw toog. Ma ñëw ba si buntu bi, ñu téye ma si buntu bi ne ma doo dugg.
Waaw, doo dugg.
An sa patch, man sama carte gi non, carte bi ànd ak patch. Mu ne ma non non, mënul nekk, il faut nga ànd ak patch, sinon doo dugg. Ah, ma ne kon baax na. Ma ne wallaay boo dugg du ma dugg, boo duggee du ma toog. Ma fexe ba dossier ba dugg. Ma ñëw toog jàpp sama njàmbur. Woo nañ ma, ma ne ah man boolu ma li ma boolu doo si bokk. Moom entraîné wu fa, xaw ma su nekk, xaw ma état la di, xaw ma ne rek préparé combat. Ma ñëw toog toogal combat. Léegi su ko daane ma lan laay wax?
Dëgg la, loolu daal moo tax nga écarté wu.
C'est très simple, leneen yoonu kenn kenn waxu yoonu kenn nekk si. Naa rek ñuy wax ni saaga nañ, wax lu neex, def leen ni ainsi de suite, mais garaawul.
Waaw, ana Jules Balde dans tout ça?
Jules mu ngi fi.
Lu tax ñëwul?
Jules ñëw na de.
Ah, mu ngi fi.
Daa ñëw buntu ba, gaa yi ne ko doo dugg, mi ngi kaw tribune. Daa ñëw gaa yi naa ko ay dugg fi moom, xam moom merkat la. Bu bale bi dem yoonam. Man nag négocié naa, wax ak gars yi, xool ma def liggéey, yaa ma gën a xam.
Mais est-ce que écurie Falaye Baldé yëgoon na combat Malaw Seras?
Malaw Seras muy tax écurie Falaye bi am naa combat, mosu ko wax.
Musu ko wax.
Mosu ko wax. Nga gis si méga bi dem di ànd ak ay copain def signature, ñëw toogaat kon ne du nekk si ruxam. Mosu la woo téléphone. Xaw ma su nekk ñi muy ànd, ñi nga ànd ak moom. Mais limite am ñoo xam te ne bii nag du la may nga jël lépp. Man waxuñu ma dara, yëgu ma dara. Musuma di ma combat bi, combat bi ma toog jàpp sama njaam man tamit rek. Loolu rek si dell.
Mais est-ce que xam nga ne écurie Falaye Baldé neexatul, doxatul, lan la?
Ah, moom nañ bëri si bëri nga bëri xoolaat seen bopp. En tant écurie Falaye am combat Malaw Seras, xam ngeen xam lu écurie Falaye. Beneen nit la fa nga am combat entraîné ko feneen ñoo écurie ba moom ngeen laaj question boobu, ngeen ko delloo, ngeen laaj ko lan la. Mais écurie Falaye ña nga fa nekk ba léegi, fan la entraîné, fa entraîné ba léegi, chaque ñi nga entraîné, chaque jour ñi nga entraîné, amul jour bu entraîné wu. Waaw.
Mais écurie Falaye doxatul laa bëgg a wax, lan la?
Waaw, mais lamb noonu mel noonu, mu dox chaque jour. Tey nii la, ëllëg nee la, àdduna moom mel noonu. Waaw.
Xanaa juboo amu fa?
Wallaay amuñu problème. Ah, xaw ma ko boog man. Wallaay aw ma seeg benn bët problème.
Waaw.
Tey nag moom dama ne man maa téye sama bopp tey, man a xaaral ma téye sama bopp. Parce que du lépp nga jël lépp, du la may la nga jël lépp. Combat woowuñu la, yëgalul la, ba suuf si nga ñëw bëgg a toog, lu si am yaay tooñ. C'est ça, loolu dong la, du leneen.
Bi Ama Baldé daanoo mois de février ak léegi, est-ce que def ngeen toog ngeen ak moom waxtaan, wax lan moo daan Ama Baldé ak Ama Baldé lan mooy problème?
Ama Baldé problème moom ku ne xam na ko. Wéeru Ama Baldé gisuñu ko muy Europe, muy France, day ne si boppam. Loolu rek la préparé toog bay tooguñ moom pour waxtaan moom. Xanaa ñun coach ñoo su waxtaan suñu biir, defaraat defaraat.
Point. Mu daanoo ba léegi toogu leen ak moom?
Non, mënu ma toog quoi, dañuy bàyyi après saison bi kii ñu toog. Defaraat si waxtaan. Waxtaan defarawaat, loolu la, lamb la rek, lamb moom mënul chaque jour ngay neex. Loolu la.
Mais Ama guddi yi lambam neexul, lan la?
Waaw, ak chaque jour mënul neex, adduna moo mel noonu. Adduna mënul neex chaque jour.
Yow àndoon nga ba Ama Baldé di jël avance Franc, yow en tant que son coach, est-ce que àndoon nga si?
Waaw, mais xam nga dafa am yoo xam te ne bii coach si moom daa am benn côté boo xam bu leen gars yi bàyyee. Coach si après la. Loolu maa ngi méttul nag.
Dëgg la.
Coach yëpp la, coach après la, coach après la quoi.
Waaw, après la.
Ñoom dañuy régler seen problème après nag. Ñu doog a ñëw ci coach bi. Coach mooy mujj daal. Te coach mooy lépp.
Mooy lépp.
Coach mooy lépp, mooy entraîné, mooy yaa yow, mooy waxtaan, yaa koy blessé, yaa def lépp. Mais après coach bi après en dehors après lépp doo wax coach bi.
Mais coach daal bàyyi ko xel si dara.
Waaw.
Loolu rek problème.
Pour jeexal, lan ngay wax mbëru Falaye Baldé yi ak ñi nga xam ne tey ñoo ngi sol maillot écurie Falaye Baldé?
Li mu leen wax, ñu boolewaat entraîné, nekk fa nekkan. Entraînement mooy lépp. Sëriñ daanul kenn. Bu yaakaar sëriñ daan nit.
Waaw.
Naxa sa bopp. Entraînement mooy lépp.
Mooy base.
Mooy lépp. Commencement ba sax commencement na xale woto alpha commencé bi si alphabet bi.
Waaw.
Mu arabe wala français. C'est ça.
Dëgg la.
Lépp base bi mooy entraînement, amul leneen. Wallaay.
Yéen a ngi jëm nag ci combat bu mag le 20 juillet xaw ma le 19, Jacob Baldé ak Thiatou Yoff.
Ñooy pare incha Allah. Te bu ñëwee da nga xam ne pare na incha Allah.
Bu ñëwee.
Da nga xam ne pare na incha Allah.
Combat boo leen fonk la.
Écurie Falaye combat li fonk.
Waaw.
Écurie Falaye.
Waaw.
Combat yëpp lañ fonk. Mbër yëpp lañ jox seen mbër yëpp respecté. Mais ba jour si.
Waaw.
Da nga xam ne ñëw na. Incha Allah. C'est ça.
Jërëjëf Fallou.
Ok, merci.
Merci Fallou.
Maa ngi jégalu nag, boo xamee nag si noonu nag dama gars yi baal.
Waaw.
Xam na nit laa nag, damay juum.
Dëgg la.
Dama gars yi juum baal quoi. Juum te du wees. Maa ngi jégalu ma defee lu xel lu suul noonu.
Malo Seras mer na ba ne day bàyyi làmb, yow la mooy sa xalaat?
Waaw, mais ni ku nekk sa kii boppam xalaatam la. Mais sûrement moom mën naa xoolaat sama kii ba si kanam.
Kanam.
Waaw, mën naa ko ba si kanam.
Lan nga gisee bëreem tey, ni mu bëree?
Mais ni mu bëree tey noonu la.
Waaw.
Noonu la bëree.
Waaw.
Aw la may ko passé non kese war a bëree. Waaw.
Jërëjëf Fallou.
Jërëjëf.
Merci.
Merci.
Ndeysaan Zarko ci biir géew bi, lii rek laay xaar man. Man lii rek laay xaar, Zarko ci biir géew. Ndeysaan Zarko ci biir géew. Saa Touba ngoy ñaanal.
Mention spéciale. Lutte TV, mention spéciale. Lutte TV, mention spéciale. Ak Ibrahima Faye Touré, Alaaji Ibrahima Faye.
Jërëjëf Serigne Baye. Ñaari mbër yi ngeen taxaw ko présenté.
Ndeysaan.
Présentation ba pare. May xale yi ngeen leen xamale rek. Ba ñu présenté ba pare. Modou Mbaye, Modou Mbaye. Sama doom bi nga xam ne mooy directeur président. Ay sa ñaari mbër yi
Ak Boy Madiaga xam ne
Ay sa présentation, s'il vous plaît.
Présentation, Alaaji Ibrahima Faye.
Ay ca, ay ca, ay ca.
Cheikh Bara Dolly, Alaaji Sall Ndiaye.
Nit ku baax. Sall bi, dama la gis ngay ko. Mooy
El Hadji Niang, Souleymane Faye, borom iPhone, taalibe Sëñ Fallu, iPhone borom baax, taalibe Sëñ Fallu Souleymane Faye.
May na ñu présenté ba pare. Ngeen teg ko may na leen sax bu leen neexee
Baye Ndiaye am na ndam.
Ay ca ñaari mbër yi.
Racky Masata.
Waa ñaari mbër yi lan la?
Abdou Aziz Alla Ndiaye, j'adore.
Waa lii lan la?
J'adore. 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 Baye Ndiaye Alla Ndiaye. Abdou Aziz Alla Ndiaye. Fatima Gueye seen maam. Adama Jigéen seen maam. Abdou Aziz Alla Ndiaye. Wala Fatima Gueye seen maam. Serigne Babacar
Bu ko
El Hadji Niang. El Hadji Niang.
Ñaari mbër yi taxaw nañu. Alaaji
El Hadji Niang.
El Hadji Niang PDG.
Ak PDG.
Ak PDG.
Ak Souleymane Faye.
Ak Souleymane Faye.
Samay xarit la.
Ñooñu say xarit lañu.
Yàlla na jàmm yàgg.
Waaye ginnaaw borom si
Présentation, présentation.
Ñu ngi lay nuyu.
Présentation.
Ak présentation.
Mu ne ma dem na dem.
Ay ca Thiès.
Sant rek, alhamdulilah.
Waaw.
Lii lañ doon ñaan, Yàlla may nañu ko. Yàlla rek mooy may ndam. Yàlla ko may ndam. Waaw, li ngay ñaan Yàlla.
Salif Sakho.
Waaw. Taxaw ne loo wax ci victoire bi?
Waaw, yow sant rek.
Ñaari yoon la ko def.
Ñaari yoon lañ ko daan. Waaw. Di ñaanal Sa Thiès nag. Des na nag,
des na ñaari combat. Waaw. Parce que le 19 dama fi ñëw, le 20 dama fi ñëw. Le 19 maa indi Liss. Ku ne xam na ne Liss maa ngi ko ci moom, dama koy.
D'accord. Incha Allah.
Jërëjëf. Père Mbow, Père Mbow, Père Mbow, Père Mbow. Lan ngay wax ci victoire bi? Taxawal noonu.
Non, dama bëgg.
Waaw.
Waxoon naa la ni la.
Waaw.
Double Less ay baayam. Moo bokk ak Balla Gaye numéro 2 ndey ak baay. Man musuma am tiit ci combat bii di du ci am ndam. Parce que dafa liggéey lu tax mu am ndam. Dafa def lu tax mu am ndam. Boo gisee lamb ji ni mu demee, nga xam ni moo man, moo ëpp doole, moo ëpp fit. Te lamb ji ku la ëpp fit moo la gën a mën a. Waxoon naa la ni la dañuy xeex ca kaw, waaye ci bëri lay mujjee. Waxoon naa la ko ci 2STV, ca Lutte TV.
Ambulance, looy wax ci victoire bi? Waaw.
Sëriñ si, sëriñ yi ñoo daan Zarko.
Waaw.
Sëriñ ñaankat yi. Barke Rasulullah, ñoo daan Zarko.
Sëriñ moo daan Zarko.
Sëriñ yee daan Zarko.
Lu tax nga wax loolu?
Non, tey sëriñ doon wax, jël affaire def ko place Yàlla.
Waaw.
Tey ñoo yàqal Zarko. Zarko indi na doole, indi na lamb.
Waaw.
Tey mënoon na daan Sa Thiès. Mais wax dëgg, sama gis-gis, sëriñ yee daan Zarko.
Sa Thiès fu mu jëm léegi?
Modou Lo.
Sa Thiès.
Modou Lo.
Sa Thiès, dégg nga.
Sa Thiès, Modou Lo.
Daa ñor.
Dégg nga. Sa Thiès, Modou Lo la.
La ilaha illallah. Ambulance, nuyu naa la. Lan ngay wax ci victoire bi?
Waaw, sant Yàlla.
Waaw.
Lamb la. Lamb ak coow. Mais ñoom ñëpp ay doom ndey lañ. Lamb lii rek la. Sa Thiès wane na li mu mën. Zarko démérité wul. Mais lamb da ngay am ay takkusaan yoo xam ne yaa ko moom ak takkusaan yoo xam ne moomoo ko. Tey takkusaan bi mënu ko woon moom. Loolu la Yàlla dogal. Sa Thiès la Yàlla àndal. Gañe na, alhamdulilah.
Fan la Sa Thiès jëm léegi?
Mais Sa Thiès àgg na.
Àgg na fan?
Nañ ko jox ci roi des arènes bi.
Kan la war a def? Kan la war a Roi des arènes mooy Modou Lo.
Nañ ko jox roi des arènes bi. Waaw. Mais nañ ko ko jox, nañ ko ko jox.
La ilaha illallah.
Mais xale la.
Xale la.
Prouvé na. Nañ ko ko jox. Nañ ko jox roi des arènes bi rek moom.
Moom Modou Lo lamb la de.
Modou Lo, Sa Thiès.
Moom Modou Lo, Sa Thiès lamb la. Ak Sëñ Fall.
Dëgg la.
Moo ëpp doole. Bu bëriwaatoon, bu jugaat bëriwaat, Sa Thiès daanaat ko.
2-0.
2-0, wóor na Yàlla. Bu jugaatoon, Sa Thiès daanaat ko. Moo ëpp doole, moom Modou Lo mooy lamb ji.
Modou Lo ñor na nag.
Waaw.
Bu ko Modou Lo jëlul da ngaa ragal. Doomu làmb laa lay wax. Da ngaa war a jël ñu bëri.
Jërëjëf. Waaw, nuyu naa la.
Waaw, comme dab sant Yàlla.
Sa Thiès fan la jëm?
Sa Thiès.
Waaw.
Li ma koy wax démb ak barki démb.
Waaw.
Bu respecté boppam, mbër yi ci làmb ji moo leen mën.
Moo leen mën, dëgg la.
Dafa bëre ak Eumeu Sène.
Waaw.
Mu bëre ko ak respect.
Waaw.
Mbër bu la magee ci làmb da nga koy respecté, loolu d'accord nañ.
Waaw.
Mais Sa Thiès bu respecté boppam, mbër yi ci làmb ji.
Waaw.
Moo leen mën.
Moo leen mën.
Fi mu jëm làmb wax na ko, fi mu jëm làmb wax na ko.
Mooy fan? Man xaw ma ko de.
Sa Thiès fi mu jëm làmb tracé na ko.
Xaw ma fan la.
Modou Lo daa taxawoon di xaar.
Waaw.
Zarko la yebaloon yónni woon.
Waaw.
Léegi Sa Thiès dafa corriger Zarko, da koo wax ni maa la mën.
Waaw.
Da koo duma daan ko, jàpp ko comme kuy tëddal doomam.
Waaw.
Donc leer na.
Leer na nañ.
Combat royal na.
Sa Thiès fan la jëm?
Ci Modou Lo jëm, Modou Lo.
Modou Lo lu tax?
Parce que c'est la bu daanoo day am Balla Gaye. Sa moo daan day am Modou Lo.
Liiru Liiru Liiru, Sa Thiès fan la jëm léegi?
Jarul laaj du werante. Modou Lo moom la ñuy ñaan solennellement, mooy roi des arènes. Xale yi Sa Thiès a ci des, xale yuy may sax Sa Thiès a ci des. Solennellement la koy ñaan.
Solennellement.
Solennellement.
Waaw.
Modou Lo, roi des arènes, dañ lay ñaan solennellement. Tubaarkàlla nga may la suma rek ci chance, ndax xam naa ne soxoroo te di nga ko may chance. Waaye nag nan bàyyi toog place Yàlla.
Waaw.
Nan bàyyi toog place Yàlla. Naan Zarko day daan, day daan, day daan. Léegi ñooñu duuluñu. Duul nanu. Yii du yooyee.
Mais lan lañ mën a xaar Guédiawaye?
Non, tubaarkàlla def na. Ñaabu ñëw mooy ñëw dimanche.
Dimanche.
Incha Allah di ko ñaan Yàlla may ko ndam. Après nag Balla Gaye doo ñëw daan sàcc.
Mais félicitations.
Merci beaucoup.
2-0, 2-0 bi loo ci wax? Ndeysaan. Sa Thiès ñëw. Image yi il faut mu am ko.
Taxaw leen tuuti ba mu pare. May leen ko tuuti waay, may leen ko.
Ñun ñooy doon roi des arènes, ñun ñoo koy doon léegi. Billaahi.
Eh, ponkal mi, ponkal mi, nuyu naa la. May ma une minute, une minute, maa la ko ñaan.
Baal ma ko rek.
Tey victoire Sa Thiès bi lan la def?
Sant Yàlla bu wér rek.
Waaw.
Sant Yàlla bu wér rek.
Aha, sant Yàlla bu wër. Li yaay kan?
Aduna tollu foofu, waxal say am di jàmm gis leen. Aduna tollu foofu, une minute.
Waaw.
Waxal nag.
Kaay, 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 wax ak man Serigne. Nu mu tudd? Ki mooy Serigne Sa Thiès. Imam, victoire bi lan lay def? Waaye bu Ndoy, may ma tuuti rek, une minute. Ndoy, sa xarit laa yow tamit, sa xarit laa, Ndoy.
Baal ma ko rek, buñ dajee foofu dinañ wax man ak yow. May ma ko rek Yàlla.
Serigne Sa Thiès a ngoog. Victoire bi lan lay def ci yow?
Sant Yàlla rek.
Sant Yàlla. Yaay andi Balla Gaye kon Sa Thiès. Ndeysaan, président Malick Ngom a ngoog. Président, naka journée bi tey, mbaa ça a été?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ndeysaan.
Grand président, grand président. Kii Dafay nit ku baax.
ku baax.
Xam nga lu tax ma koy joobe fu ma toll?
Waaw.
Maanaam dafa jige làmb.
Waaw.
Jige askanu làmb. Ma gis lu waay xewle, mu ñëw teew te xam ni moo jiite aw lu làmb.
Dëgg la.
Yal na Yàlla dolli sa jàmm. Merci beaucoup.
Waaw, sant Yàlla rek. Bàyyi moom, xam nga xale bu yaru la, si liggéey, tegu ci yoon wi di liggéey. Chaque fois dañuy def ay combat qualité, amateur bi soo defee qualité dina la seetaan. Def ay combat yu am solo yoo xam ne Sénégal yëpp kontaan nañu, presse bi yëpp jàpp, Sénégal yëpp jàpp, loolu moo tax ñu am réussite boobu quoi.
Balla Gaye Siteu. Exclusivité loo may wax? Non, loo may wax? Mais loolu rek doyelu ma de, wax ma.
Non, moom du ci wax.
Waaw, mais nag ñoo tëgg empereur.
Yàlla baax na.
Ba Balla Gaye Siteu.
Waaw, combat bu neex la. Waaw, incha Allah la woon fa woon la ci kàttan Yàlla.
Jërëjëf Aziz.
Da nga bëgg ku ci wax.
Aziz Ndiaye. Aziz, doléance amateur yi mooy Sa Thiès Modou Lo, ndax dégg nga doléance boobu?
Ci ñoom la des.
Ci ñoom la des. Qui est prêt pour organiser cette affiche? Un mot en français. Ndeysaan. Aziz Ndiaye ngoog. Aziz Ndiaye ngoog. Ñoo ngi taxaw ak El Hadj Malick Thiandoum. El Hadj Malick Thiandoum, je pense que tu as vécu, seetaan nga combat bu neex diggante Sa Thiès ak Zarko.
Waaw, seetaan nañu combat bu neex ah. Ñaari mbër yi jox nañu àq bés bi. Jaay nañu ko niñ ko war a jaayee. Bi ñu ñëwee également, combat bu neex la ñu bëre. Et dans le combat, round d'observation bu gàtt moo ci am. Ki nga xam ne mooy Sa Thiès dafa observer déclenché.
Observé déclenché.
Dafa observer déclenché. Bi mu déclenché sur la première action, moi je présume que ki nga xam ne mooy Sa Thiès daanoon na Zarko. Mais les arbitres n'ont pas été vigilants. Moo tax bi ñu leen woowaatee, Sa Thiès ñu leen daan naa ko, ñu ni ko bëre waatal, mu continuer bëre. Alors ci biir bëre bi, j'ai remarqué que Sa Thiès dafa am vigilance. Dafa am souplesse. Dafa am doole. Mu imposer la puissance, la souplesse, la force et la technique à Zarko. Dans ce combat, Zarko deful dara, Sa Thiès moo def lépp.
Lépp.
Sa Thiès a été meilleur. Sa Thiès a été supérieur à Zarko dans ce combat. Zarko m'a paru trop lourd. Ba nga xam ne souplesse bi ñu ko xamee woon, man dafa mel ni gisuma ko. Donc Zarko dafa mel ni moo ñëw, mais mbër mi ñëwul. Donc tey
M'a paru très lourd, c'est-à-dire gën nga gis ne tey dafa diis.
Dafa diis. Dafa diib. Donc looloo tax tey Sa Thiès boo ko xoolee pratiquement dafa mel ni ku xaw a wàññi poids. Moo ëpp souplesse. Moo ëpp rapidité. Moo ëpp vivacité. Et ñi doon xaar ci Sa Thiès, moo tax làmb bu ñu lay séentoo fit fitalal.
Fitalal.
Ñu bëri dañu xalaatoon ni Sa Thiès dañ ko xabtal. Sa Thiès bu ñëwee mer lay ñëwee. Fugg lay ñëwee. Day jéem a ñëw lem Zarko jóge fi.
Dëgg la.
Mais dafa ñëw tey ànd ak dal, ànd ak sérénité, observé ba mu wóor ko ni war na déclencher. Mu déclencher et en une après-midi il l'a battu deux fois.
Il l'a battu. Mu stoppé allure Zarko 2022 ba 2025 daanuwul, 6 6 7 combats, 6 victoires, tey mu am défaite.
Zarko n'a pas démérité.
Dëgg la.
Parce que dans ce combat, Sa Thiès avait plus à perdre que Zarko. Zarko défaite bi du ko wàññi dara ah.
Dëgg la.
Day continuer rek li nga xam ne mooy progression. Mais ki nga xam ne tey mooy Sa Thiès, avec cette victoire amatul lu dox digganteem ak Modou Lo. Combat boobu moo ñor. Combat boobu la amateur yi plébiscité. Zarko lieutenant la ci ki nga xam mooy Modou Lo. Sa Thiès faxas na ko pour la deuxième fois. Donc rien ne s'oppose au combat Modou Lo Sa Thiès.
Le combat royal.
Boobooy war a am.
Booboo war a am.
Booboo ñor.
Booboo ñor.
Ñor na xom.
Modou Lo dugg Géejawaay ci kër Balla am fa ñaari défaite. Xanaa bii du nangu trois bi de.
Combat bi daal ñor na.
Ñor na.
Xaw ma Modou dina ko jëlam déet. Mais bu ko jëlee moom la war a jël, bu ko jëlul moom la war a jël.
Jërëjëf El Hadj Malick, merci ci analyse bi. Ndeysaan.
Wallaay Asim.
Abou Sefa, nan nga jàngatee combat Sa Thiès Zarko?
Boo ko déggoo loo xam te ne sii nii kenn musu wax
kenn du ko weddi.
Lamb ji bëri woon na xeex trop.
Wallaay wallaay.
Lamb ji bëri woon na xeex.
Dëgg la.
Mais nag ñii ay surtout lamb lañ am. Ñii ci lamb lañ judd, ñu génte xaalis lamb.
Dëgg la.
Bay wax ci ñoom, waxal lu ndànk rek.
Wallaay Asim.
Parce que seen baay dafa am ñu kóllëranteel de. Lamb ji géej dañoo jóg de.
Te dañoo yaakaar ni signature lay bëri.
Waaw, te ñu bari ñoo ñu yëkkati nag. Lamb ji ñun dañoo bàyyi muy nelaw. Mais dafa am lu ñu yee. Deret moo ñu yee.
Nan nga gisee victoire bi Sa Thiès, nan la ñu daanee Zarko?
Yàlla xam na ne xoolal victoire bi man c'est pas grave vraiment du extraordinaire ci man. Nekkul lu ma surprise ci man. Nañu Modou Lo ñëw may chance. Ñu wane suñu bopp. Waaw, Modou nañu may chance ñu wane suñu bopp.
Lo na leen may chance.
Waaw, daa ñëw fële. Waaw, baa ma ñëw fële.
Da ngay ñëw, mais li pour Iba Kane TV la.
Pour Iba Kane.
Mais ñu bëri nee nañ da ngaa gisoon chute bi loolu. Lan la?
Maa seere, wax ma seetaan naa ko. Ajuma mu ne lamb yi dinañ si dóor mbër fa ko mu def karabi. Ajuma Diouf nañ ko def boobu si nan la def, dañ ko dóor fa ko mu def karabi. Iba jël la.
Iba bàyyi ko xel. Xam nga gars yi xam ne ñeneen bàyyi xel. Borom kurus yi, borom dara yi, borom yére yi ngande yi, borom lu xonk li. Ñii taxaw di waat, am nañu fi waat, mais kii waatul ba tey, mais li wax lépp dafa am.
Dëgg la.
Te lii ñëw kul naay sax génnagul.
Dëgg la.
Zéro faute.
Zéro faute.
Abdou.
Ah.
Zéro faute.
Sa Thiès fan la jëm léegi?
Waaw, nañu Modou may chance nag.
Nañu Modou may chance.
Waaw, nañu Modou may chance.
Dëgg la.
Iba, nañu Modou may chance.
Sama goro.
Nañu Modou may chance.
Dama gis lu ma gëj a gis ci làmb, sukar.
Waaw, sukar.
Dóor la ku nga kaaw ñëw ñu jàpp sa devant ngem, sukar bi la. Iba Kane, ñetti ñi ñoo gën a tële ci làmb: Siteu, Zarko, Franc ñoo gën a tële ci làmb, te maa la ko wax fii tey.
Ndeysaan, Abu Sefa ngoog, moom la gars yi di wër de.
Maa ngi delloo ziar Iba.
Nan nga jàngatee tey victoire Sa Thiès ci kaw Zarko?
Waaw, victoire bu rëy la nag, am na ndam lu rëy.
Waaw.
Ndax Zarko ndaanaan la, champion la. Daa ñëw dem ay ndam te Yàlla moo ko xañ may Sa Thiès.
Waaw.
Ñu ñaan Sa Thiès Yàlla na ko ndam jik. Zarko soo amatee benn combat Yàlla may ko ndam, parce que sport la rek.
Waaw.
Ndam du Sénégal. Waaw.
Dëgg la. Ah, ci biir combat bi ñii nee nañ ñaari jël la. Sa Thiès tey noo ko gisee ci biir combat bi?
Non, dafa décidé rek.
Dafa décidé.
Ñëw parce que nag Sa Thiès su daanoon.
Waaw.
La moom day yàqu nag.
Dëgg la.
Waaw, man c'est normal tey ñu bëree, mu ñëw bëree, mu ñëw décidé.
Waaw.
Wane fu la wane fere, Yàlla suñu borom may ko ndam.
Dëgg la.
Yàlla na ko ndam jik, soo matee ay combat Yàlla may ko ndam.
Zarko lu ko manqué tey?
Indi na lépp. Dana concentration.
Waaw.
Mais indi na lépp tey, indi na ñaan, indi na doole, indi na bëre. Yàlla nag mooy xañ te Yàlla ko xañ.
Te amul ndam. Sa Thiès fan la jëm? Ñii ñoo ngi ne Sa Thiès Modou Lo, yow de gis nga loolu, d'accord?
Na ñëw ñu may ko chance. Waaw.
Na ñëw.
Ñu may ko chance.
Yow pare nga loolu yow?
Bu baax kay, xam nga dara mu si ragal. Sa Thiès Modou Lo combat bu neex la.
Sa Thiès Modou Lo.
Ñor na.
Ah, ñor na.
Ñor na. Sa Thiès nag dafa yàgg si yoon bi. Jot na sëkk nag mu bëri combat royal.
Dëgg la.
Na ñëw, pare na.
Ana Ada Fass?
Ada Dakar ñu ngi fi.
Ada Dakar ñu ngi Le 20 juillet, le 19 juillet yaa koy andi.
Ñu ngi fi, waaw. Incha Allah.
Léegi jubóo ngeen ci lépp waat?
Musu ñu am problème. Nit ñi ñooy wax rek.
Waaw.
Ada suma doom la. Suma xarit la.
Waaw.
Suma soppe la.
Soppe la.
Maa moom musu ñoo réew si dara.
Waaw.
Waxul wax bu ñagas jox ko. Moom waxul wax bu ñagas jox ma.
Dëgg la.
Sport nag moo demee noonu.
Waaw.
Am na yëpp mieux divisé xaw pour mieux régner.
Waaw.
Mais Ada suma dee moom xam nga lamb mooy boole, mais lamb duñu tàqale. Suma fils la, suma xarit la.
Dëgg la. Mais jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan naa mon frère.
Damay ñëw plateau.
Ñëwal plateau. Loolu rek laay xaar.
Yow suma xarit la.
Seetaan nañu Sa Thiès ak Zarko.
Waaw.
Mu nekk combat bu neex, combat bu gaaw.
Waaw.
Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jàngat bi ma ci def mooy, maanaam ñoom ñaar.
Waaw.
Kenn ku ci nekk daa am loo xamal sa moroom.
Dëgg la.
Am loo mën loo xam ne sa moroom mënu ko.
Waaw.
Mais toujours saa yi ñu bëree ñoom ñaar, day mel ne Sa Thiès day dem rek tari ji ñëwaat. Day mel ne ku jàng basin mimara dem tari ñëwaat.
Dëgg la.
Parce que da koy gën a dox si kawam. Te bu doxee si kawam, Zarko day fixé wu benn place, bu ko jàppee da koy bal.
Waaw.
Sànni ko bu jeex. Parce que combat boo xoolee ñaari chute la.
Sànni ko bu jeex. Waaw.
Bu ñu ko njëkkee sànni noonu, bu toppoon action da koy daan. Deuxième action bi tamit dafa téye ci ngembali. Bu tuxlu daw mel ne ku koy wër ndomba.
Waaw.
Def genre demi flexion wër ko, sànni ko, daa koy déséquilibré. Parce que heure bu ko gëddee da ko fay fekk. Te Sa Thiès saa yu la dóoree coup, gëdd la fekk la fa, am na mille chance daan la, ndax doole ji muy accès ci yow.
Waaw. Waaw.
Ak rotation bi muy def ak action continue bi.
Waaw.
Mën na la daan ndax daa am mouvement de rein, loolu yàgg naa ko wax.
Lan moo manqué tey Zarko?
Zarko li ko manqué mooy sérénité ak concentration ak dal ak calme.
Waaw.
Ak fixé adversaire bi ñeme ko.
Dëgg la.
Loolu moo ko dese.
Loolu moo ko dese.
Amul sérénité, amul concentration, calmul, dalul. Bi arbitre sifflé, combat yi mujjee bëre ni mu ne woon teg jël temps, lire combat bi, xam li mu laaj mu def ko. Tey daa précipité wu ba pare topp Sa Thiès yi li mu def.
Waaw.
Sa Thiès kenn du ko topp ci li muy bëre. Soo defee dóoral ma dóor wala mu gëdd la fekk la fa, ngeen jihaat ko ci seconde, da lay daan ba romb la.
Da lay daan ba romb.
Waaw, mais pour nga nax Sa Thiès daan ko, da nga koy mën a dékku, mën koo fixé, xool juumam bu jugee, nga mën a dajeeg moom, bëreeg moom, utiliser sa doole ak expérience balaa defar juum bi nga bëreeg moom mu jeex.
Waaw. Waaw. Kon biir géew bi lan moo fa xeeñ?
Biir géew bi li fa xew mooy Zarko ñëw na indi li mu war a indi yëpp.
Waaw.
Mais bi arbitre sifflé, Sa Thiès dafa am ci moom ascendant psychologique.
Waaw, dëgg la.
Zarko dafay bëre, boo xamul làmb wala yàggoo koo xam, da nga naan tey est-ce que amuñu ak ragal guñ ko sotti.
Waaw. Dëgg la.
Dafa ñemewul waaj ci biir géew bi. Moo loolu moo yombalal Sa Thiès làmb ji.
Dëgg la.
Mais làmb ji wurul yombee nii. Wuruñoo dañoo waroon a giita ngaas.
Waaw.
Bëre lu xotteeku lu métti.
Waaw.
Jéggi saako yu dem ardo ñëwaat.
Dëgg la.
Ñu bëre lu métti, ñu xam xaalisu làmb li mu def. Mais nii victoire bii nii, wurul woon a mën a demee nii, waroon naa gën a métti lii daal.
Waaw. Waroon na gën a Dëgg la.
Ci li nit ñi doon xaar.
Sa Thiès fu mu jëm léegi?
Fi mu jëm.
Waaw.
Ah, comme Modou Lo mi ngi maye sens.
Waaw.
Te may na fi ñaari boy sens.
Waaw.
Ama Baldé, Boy Niang, mayaat na fi sens Siteu. May na sens Siteu.
Waaw.
Te Sa Thiès moo daan Siteu.
Waaw.
Sa Thiès ci Eumeu Sène la jóge. Avant boobu dafa daan Moussa Ndoye ak Reug Reug.
Waaw.
Sa Thiès mérité na Modou Lo may ko sens. Bu fekkee maye sens la ak tànn ay boy maye sens.
Waaw.
Sa Thiès am na position nii nii.
Waaw.
Bu ko neexee nag mu xaar Balla su génnee ci Siteu.
Waaw.
Mu bëreeg Balla yokk xaalisam.
Waaw.
Mais yoonu lu sigu làmb nii comme amul dara. Làmb Sa Thiès la indi. Ci sama jàngat man. Waaw.
Loolu bu amoon lan moo ko mën a xew?
Loolu su amul, Modou Lo soit bu Balla daane.
Waaw. Ma ne loolu bu amoon Modou Lo Sa Thiès am.
Waaw, bu amee.
Waaw.
Mu doon làmb ji doy waar. Waaw.
Lu tax?
Waaw, Modou mooy doon favori nag bu ñuy départ.
Waaw.
Ndax da ngay xool vécu ak expérience am ak combat yi mu bëre ak ñi mu daan.
Waaw.
Mën na nekk favori d'avance.
Waaw.
Mais day am bis quoi.
Day am
Li tax muy am bis mooy, maanaam Modou Lo fa mu tële, booy bi daa am loolu tamit.
Modou Lo ku ko sañaxal ak ku dal ci kawam ak ku ko ërtal. Indi doole ak bëre ak vivacité ak rapidité. Te doo ko may mu xalaat. Loolu ku koy faral di indi, mën ngaa am dara ci moom. Néew ma da ngay am dara de. Ndax Modou paaka téeméeri boor la, daa mën a bëre. Mën ngaa indi li nga yaakaar ci àdduna, doo ko daan. Mais loolu ku koy indi, am nga chance daan ko. Moo tax ma la bu dee day bëre Sa Thiès, ba Sa Thiès bëriwul contre nature, Sa Thiès mën na koo daan. Waaw, parce que day bëre, day xeex, day indi jom, day indi doole te du la xaar. Te da lay heurter, da lay jaxase. Bala ngaa xalaat mu def junni action sa kaw. Te du la may dara.
Du la may dara.
Waaw, loolu war naa mën a taxaw. Combat bu neex la, moo gën jël yeneen booy. Parce que Ama jàll na, Boy Niang jàll na, Siteu jàll na. Bu dee mayewaat chance la, Sa Thiès am na position quoi. Waaw, Sa Thiès tamit bu ko neexee. Donte Reug Reug nanguwut a bëreeg Boy Niang instant bi. 2 mois indisponibilité la am. Fii ak Reug Reug di wér, ñun Reug Reug ñu ngi koy xaar, 2 mois lañ ko may. 2 mois yi bu jàllee waxul lu leer, ñu dem engagé wu feneen. Amuñu jotu toog di xaar Reug Reug. Combat am ak Boy Niang, revanche boobu dara dàqu ko. Lu neex la parce que dañoo bëre 2018. 2026. Boo ko calculé, 8 ans lay doon. Jaadu na ku nekk jaaraat nga ci yoon. Kee am na fi 3 victoires ak benn défaite. Kii am na fi 2 victoires ak benn victoire par avertissement bu mu ñàkk, défaite par avertissement ak sans verdict ak jëlam ak Modou Lo. Yoonu lamb croisé waat nañu leen, seen lamb dajaloo waat na. Tapha Tine tamit su fekkee amul adversaire, Sa Thiès toog bañ a xaar def nii, mën naa bëreeg moom ndax mosuñoo bëre. Sa Thiès moom instant du mbër muy some. Soo bëggee dégg dëgg, instant yi ci moom lay neex, ci moom lay des. Ça dépend na ci valeur adversaire yi ñu koy proposé mu bëre. Mais lamb jooju lamb ju logique la, Ibba.
Jërëjëf Lambalogue.
Waaw, maa ngi lay ziar di la jaajëfal bu baax.
Dimanche ama neex ak kii.
Ñaabu ndaw.
Ñaabu ndaw.
Waaw, loolu sunu lamb la. Ñaabu ndaw sunu booy la, sunu fils la. Bi muy toll doon xale bu ndaw lay ñëw ci booy ñaa di ànd ak moom, jege ko. Topp ko ba nuróog moom, ba nuróo bu ëpp, ba ñëpp teg ko ku mbokkal ndey ak baay. Dañ koy ñaanal ndam, mais combat bu métti lay bëre tamit. Parce que ki muy bëreel bukki la. Ama neex noo mënti toll mën na laa daan. Koo mënti doon mën na laa juumloo. Te ama neex du ragal. Ba pare boo ko ëppee doole sax, si sa biir doole mën naa fàtt loolu bëreeg yow daal la. Te day sàcc, day yoxoosu, day tël, day fiir.
Te du favori.
Kuy favori? Ñaabu ndaw si dooleem, gars yi mën nañ koo def favori, mais bu fekkee da ngay atte ci làmb ak vécu, ama neex ngay indi. Ama neex ngay jox loolu ndax combat yi mu bëre bari na. Te bëre na ak mbër mu ne, bëre na ak champion bu ne. Moom ngay jox loolu mu téye. Mais combat la boo xam ne bu indécis la. Ñaa mën na ko daan comme ama neex mën na ko daan.
Jërëjëf.
Mais daal ñu ngi ñaanal Yàlla ñaabu ndaw, Yàlla may ko ndam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Seex Sall.
Coach école de lutte Balla Gaye, coach à école Balla Gaye, coach di Balla Gaye 2, di coach nag mën nañu wax Sa Thiès. Tey nan nga jàngatee victoire Sa Thiès ci Zarko?
Non, victoire bi moom jàng la rek. Parce que Zarko taille court la. Bu nangoo may distance Sa Thiès moo tax mu jéem a fexe collé. Xam nga keroog ci émission bële passé yaa ngi wax ne ma est-ce que Sa Thiès am na état. Man la bu dee problème mu entraînement la. Am na entraînement physiquement. Waaw, bëre. Et puis tamit Yàlla may na ko, mën na bëre.
Dëgg la.
Bon, mi ngi bëre ak catégorie bu ne. Parce que mbër mi moom bu nekkee ci compétition, waroo xeeb adversaire bu am 10 ans. Parce que lu mu attan ci xolam yow mënuloo ko. Ku mel noonu boo koy topp ci rythme boobu doo am adversaire bu la mën a attan. Waaw.
Dëgg la. Combat bi gis nañu ñaari songo moo fa am. Te bi arbitre bi sifflé, Sa Thiès xaarul.
Waaw, xam nga problème mu songo la. Saa bu mu déclenché ñëw ci deuxième phase bi. Sawaay da ko bloqué, da ko bloqué rek dem ak moom.
Dem ak moom.
Mënoon na indi lii gën a laal, mais wóorul. Sama combat ak Bombardier loolu ma ko ñàkkaloo. Parce que dama def rotation bi ak sama poids bëgg a retourner nii. Ak poids moo tax ñu ànd tëdd. Bi ñu woowaatee pour ñu bëre boobu fekk jeexal naa tàkk.
Dëgg la.
Lamba mel noonu.
Lamba mel noonu. Sa Thiès fu mu jëm léegi?
Ah non, Sa Thiès moom mi ngi ci tableau.
Mu ngi ci tableau bi.
Mi ngi ci tableau bi. Fu mu am mën a bëre ak moom. Waaw. Bëre woon, defoon na stage moo Eumeu Sène. Eumeu Sène daan ko. Xamoo la fi mu ne actuellement combat moom Modou Lo combat la.
Dëgg la.
Combat bu riche la. Tu vois. Problème mu làmb nag moo mel noonu parce que amateur u làmb moom combat bu neex rek la ñu bëgg. Modou Lo mbëru attaquant. Day xeex, mën na bëre, macha Allah. Waaw. Te ñoom ñaar seen combat, combat bu neex lay doon. Combat bu neex, amateur yi daan kontaan. Vraiment.
Victoire bi lan lay def si Balla Gaye?
Non, day bëgg, day bëgg parce que am na yoo xam ne bu amee sa frère nga gis ne doon foog. Xamoo la ci problème mu carrière am. Bu demee ba dëggal boppam, bu xoolee dana ne changement mi ngi am. Waaw, Yàlla na Yàlla boole xol yi. Ñu yàgg ànd ci bisimilahi rahmaani rahim ak ci barke seen baay ak seen barke waajur bu jigéen. Man loolu rek laa leen di ñaanal quoi, vraiment. Parce que li gars yi di expliquer ci problème média yi bari na. Te communicateurs yi bëri dañuy wax di jaxase.
Tu vois, te problème mu aussi, maa ngi lancé waat un message ci problème mu les ñi nga xam ne ñuy communiquer, ñu xool nañ la ñuy taxawee ci diggante ñaari mbër, parce que mën nga ko def ñu gaañ la, parce que Zarko mi ak Sa Thiès ñaar lañu ñoo xam ne seen deret bu tàngee dañuy def lu ëpp.
Lu ne mun na am de.
Tu vois, moo tax daal maa ngi leen di encouragé, di leen expliquer ne problème mu làmb mel noonu. Te et puis encore bu kenn woon problème mu pare.
Balla Gaye pare na kon Siteu, Balla pare na.
Ah.
Balla pare na.
Balla actuellement.
Ah.
Pare nañu fi mu ne, combat bu doon dimanche sax pare na. Combat bi.
Ah.
Bu doon dimanche sax pare na.
Mais gis naa Siteu mu ñëw yokku de.
Mais Balla Gaye bi mu demee États-Unis, bi mu ñëwee indi na volume. N'est-ce pas?
Waaw.
Ñaata yoon? Ñetti yoon. Loolu la.
Dëgg la.
Moom loolu la dem wuti, mais nag maa ngi dankaafu yenn xale yi. Bu ñu gis yenn maas yi dem di jël ay protéines ak créatine bi, c'est très dangereux, parce que booy bëree koo xam ne kii physiquement la, mën na la dóor ci côtelette nga am problème. Jërëjëf.